Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ngeen jëf ami internet B Pro ak Fadam Tout, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Defe naa ni fi mu ne nii Ziguinchor toj na, waaye ci anam bu neex, anam bu rafet. Tey defe naa ni ñu doon seetaan làmb wala làmb ñëpp bëgg nañu. Waaye fii ñu nekk ci Ziguinchor, gars yi bëgg nañu. Pape Diouf woyal na leen, ñu kontaan. Eumeu Sène Franc, wax ju ñaaw am na fi.
Waaw.
Waaye kuluna yu ndaw yi, borom micro yi kontaan nañu. Modou Mbaye liggéeyam rafet na, Alaaji Buur gi. Buur, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Avant ñoo dugg ci waxtaan wi, bàyyi la mu nuyu ñi ñuy bàyyi xel.
Jërëjëf Doudou, jërëjëf Ale. Xanaa dañu sant Yàlla di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla wàcc ci moom yiw, wàcc ko ci ahlu baytu rasul gépp. Ñu ñaanal suñu wajuru jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk, moom ak kum fa fekk ak koo fekk. Di feddali suñu njébbal ak suñu yaakaar suñu buntu Cheikhul Khadim, Cheikhul Xayri, Mawlaana Cheikh Ibrahima Mbacke ibn Sëriñ Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Si Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jataayu Sëriñ Mbacke Madina, ñu di ko ñaanal Yàlla jataay bu diis bi nga xam ne ku dul borom àttuna ko, di ñaan Yàlla na ko Yàlla taawule. Di ndokkeel nag Duudu borom jataay bu taaru, jataay bu rafet, di Cheikh Ahmadul Muxtaar ibn Cheikh Mouhamadul Moustapha al Khalifa, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Lamine, Yàlla bàyyi ko ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Waaye di ndokkee rek gon gëni woon illahi kalimatillahi al ulya Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibn Cheikh Mouhamadul Bachir, ci yaakaar ju rëy ji nga xam ne tey réew mi am na ko ci moom, l'islam bi am ko ci moom, diina ji am ko ci moom. Mu di ci ànd ak mbokkam ma sëñ Amdi moo di Menda asafla sëñ Amdi Xaddi, di ñaan Yàlla boole leen ci liggéey bii nga xam ni l'islam am na ci yaakaar, yoon am na ci yaakaar. Waaye di ziar doomi Cheikhul Xawmi Seydi Boubacar Sy, moom ak xadratul maam Cheikh Seydi Hadj Malick bi yëpp, Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi fi ay rakkam. Di ndokkeel Cheikh Abdoul Mahi alxadimatul umma ibni Mawlana Cheikh al Islam, di ci boole imaamul akbar, di ndokkeel ak a ñaanal waa kër Mawlana Cheikh al Aqibu, di ziar xalifaam ba doomam ba Cheikh Mamadou Moustapha, di jël nuyoo jigéen ñi di ko teg ci loxo Zeyna Balxiis. Waaye di ndokkeel Mouhamad Lamine Laay ci jataay bii tey mu donn di jataayu Seydina Limaam Allahi alayhi salaam, di ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla kattanal moom dooy maam Babacar, Yàlla bàyyi ko ay rakkam maam Jiin, maam Libaas. Noonu dul la ñu jaaree di jaar Cheikh Mamadou Bachir Tall, moom mi toog tey jataayu Cheikh Omar Fouti, ñu di ko ñaanal Yàlla dooleel ko, Yàlla kattanal ko. Di ziar suñu ëttu maam Duudu nga xam ne mooy kër maam Ahmadou Ndack Seck di cene ba nga xam ni foofu ñun lañu bokk, ndax day suñu ëtt démb tey soog a yegg si. Di ziar waa Léona, waa Jaamal, di ziar waa ahlu baytu rasul gépp, moo xam ne nekk Nimzaat, Ngumba, Kébémer, di ziar cheikh yëpp ci réew mi, di ziar marché de Dakar, di nuyu waa Casamance nag mbott wax dëgg Yàlla, ndax ngan gi neex na. Suñu xarit Ousmane Sy dalal ñu fii ci këram vraiment ak xaritam Maxtaar ci anam bu yaatu. Du dañ ne kanam du kaso, waaye kooku tëjal mu yëg ko.
Dëgg la.
Waaye nii muy ubbilee këram tey la ñu ubbilee xolam. Ñu ñëw fi, biñ fi ñëwee ba tey soo ba tey am benn problème. Ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan, ñoo ngi paccax paccax yi. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, Maxtaar xaritam yor otoom ànd ak ñun fu ñu bëgg a dem. Donc ñu di leen ndokkeel, du nuyu waa Ziguinchor yëpp, du bàyyi kenn.
Jërëjëf Alaaji Buur, nuyoo bi am na solo. Comme ni nga ko waxee rek, kër gi ñu nekk moom defe naa ni dibi ginaar yi taw na fi.
Waaw, tubaarkàlla.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi koy gërëm bu baax. Mais Buur, face to face bi nga xamante ne dox na ci diggante Eumeu Sène ak Franc, ginnaaw bi ñu la nuyoo, Mansour Ba dafa def loo xamante ni c'est à saluer. Foog ñëpp yëg ko, ku def lu baax ku ko wax la bëgg. Mansour Ba indi fi ay mbër, ñëw ak ay moyens. Tey Lan lañ ko mën a, yan kàddu ngeen ko mën a sànni yoo xamante ni da koy encouragé? Defe naa ni tey bi ngeen tiimee Mansour Ba, ku ci mel ni Modou Mbaye jooy na, jooy ngeen wala am ngeen émotion, am ngeen lu leen jàpp ci digganteeg Mansour Ba?
Xam nga loolu, dañuy remercier d'abord l'ensemble du personnel de Jambar Production, ñoom assurance Papa Sow, gaa yu baax yooyu. Mansour, wolof dafa ni doomi ñay dee su ko ñaanal rëy, dee su ko ñaanal gudd fan, ndax saa bu guddee fan dana rëy. Mansour li muy baax baax, bàyyi maam père ba moo ko gën a baax. Mansour li muy yiw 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 yiw, bàyyam maam père ba moo ko gën a yiw, ndax lépp moom la. Loolu mag mu baax dafa am solo ci pénc. Gis nga Mansour Ba, li jooyloo Mamadou Mbaye, jooyloo Fadam ba ci man mii, mooy des fois dañuy subir Doudou ay coups bas. Te ñan ñoo ñu koy def? C'est des gens de la presse ou bien des gens de la lutte, ñoo xam ne tey boo delloo woon ci taarix, lebal nga leen bés buñ la mënta fay. Yàlla xam na ko. Ñoo dañu promoteur diw, ah de Burger ak Maodo Mbaye ak Fadam, ah Alburax la ñu àndal, Baye Ndiaye la ñu àndal, ba ñë maanaam mooy waxi picc. Mu tey loolu moo ko émotion, parce que gis nga yi fi amoon Fadam fii, gauche à droite, li mu wax fii daf bëgg yàq làmbi jàmbur. C'était pas ça le but. Bi ñu toogee di ci wax lu ma la wax, Fadam sait très bien ce qu'il fait. Loolu duñ ci débattre. Moo tax tey bi yëf yi doxee, Mamadou a senti la réussite de la chose, xam ne affaire bi day mel ni mu war a mel. Te ñoo doon yàq démb ak bërki démb, ñoo ngi nii tey suñu kanam. Ñun ñett ngi toog di animé, ñoom ñu ngi ne xew seeni bët di ñu xool. Bu ñu sañoon du demee noonu, waaye kañaan fàqul muñ. Yàlla mooy maye.
Dëgg la.
Donc il faut que nitu làmb des fois du lu ñuy chercher raison garder. Nga dem ci buur wala dem ci promoteur, yàq fa buur ak Mamadou Mbaye ak Fadam, qu'est-ce que ça te fera? Dangaa mën a wax a wax ba li sunu borom dogal ci sunu jëmm yi nga mën ci dara? Déedéet. Li Yàlla dogal ci jaam bi rek Duudu mooy am. Mansour teel a nekk xale bu jëli, dugal ñu ci mbir mi, te newoon naa la Duudu, bés buñ ci duggee nga xam ne dugg nañ ci.
Waaw, tey Casamance ni mu mel.
Waaw, tey Casamance yëngu na.
Wane na beneen facette.
Duudu xoole bi ñuy dugg ci Duudu bi xale yi di yuuxoo, loolu c'est autre chose. Ku mu doy leen doon la doy. Ñun nous sommes des pionniers de la lutte.
Dëgg la.
Dañoo pour révolutionner la lutte.
Mais boobu buur dagguma la. Liet naa la xaw ma lan chef policier yi. Mu tee sa loxo.
Waaw, bi ma gisee dafa dama kot.
Te maa ngi cawet.
Walaay ndeysaan.
Mu ne la yow Modou Mbaye Fadam Yéen ay.
Walaay ndeysaan. Let naa jeex. Dafa ma ne yéen ay régulateur social ngeen.
Ndeysaan.
Te na ngeen ci bàyyi xel, mooy mën ngeen a wax ba xol yëpp neex, muy baat bu fort, te ñun ci loolu la ñu nekk. En tout cas on est là, on sera là s'il plaît à Dieu. On est là te incha Allah on sera là. Keeruñu loolu.
Ok, keeroo leen loolu. Moo tax ci waxtaan bi la ñuy jubal directement ci diggante Eumeu Sène ak Franc. Wax ju ñaaw am na jigéen bëggoon, xam naa ni yéen ak ñun kulunaayu ndaw yi yooyu lañ bëgg, wax ju ñaaw. Franc wax na ko li mu ko waxoon. Ñëwaat na ci.
Dem Nañu pencum làmb man ak yow.
Waaw.
Ma décortiquer la communication de Franc ak la communication de Eumeu Sène. Ne la Duudu, nga ne man naa man la Eumeu Sène mu ngi géem Franc ci communication. Nga ne ma ci naka? Man la demal nga déglu la communication de Eumeu Sène. Bés bu ko Franc mënta percer wala bés bu Franc bu ko mënul contourner, Eumeu Sène dina ko dugal ci univers am ba nax ko daan ko. En tout cas tey l'état physique des lutteurs yëpp était très satisfaisant. État physique yu doy waar la ñu ñoom ñaar. Beneen bi mooy que sutante wuñ ñoom ñaar pratiquement. Mais tey Eumeu Sène dafa game Franc sur le plan de la communication.
C'est ça la réalité. Fekk ko fa mooy communication bi mu indi tey. Eumeu Sène daf ko consommer en amont, mooy daf ko consommer ba pare. Donc su ko Franc di waxaat, doo am ci moom benn impact. Mooy neewoon na ko 30 secondes ma daan la, nee na ko maa la mën, neewoon na ko màggat nga, neewoon na ko ma la jàppee fi la ngay dali. Maanaam lim ko wax lépp tey, c'était à répétitif, waxoon na ko waxati ko. Quant à Eumeu Sène, il a gardé son calme, am benn cap communicationnel boo xam ne dafa war a percer Franc. Mooy nee na ko sa kanam gi kanamu jànq la, ndax làmb dóoraguñ la ci basa bëñ damm wala ñu dóor la ci basa bët tuur. Na ko bés bu ñu dajee man ak yow le 3, arbitre du am, sénégalais yi ñooy àtte. Te fii laa ko waxee, na ngeen jàpp lii ma leen wax. Doudou, Francky a intérêt à rectifier le tir le plus rapidement possible.
Dégguma.
Francky doit rectifier le tir le plus rapidement possible. Eumeu Sène mu ngi am ci moom benn ascendance psychologique boo xam ni bu màggee musiba lay jur. Doo naa la Eumeu Sène kenn du bëreeg moom di ko bàyyi mu nekk ci li mu bëgg. Eumeu Sène ne doit pas être très confiant. Eumeu Sène ne doit pas être à l'aise. S'il est confiant, s'il est à l'aise, day ñëw def Franc li lim ko bëgg a def. Franc bu vexé wul Eumeu Sène, parce que laar orgueil bi mu jóg, nga xam ne Eumeu Sène day indi tay ma tay tey ñu rayante. S'il est constant, day bëreeg Franc ba daan ko. Xaw ma est-ce que vous me saisissez ou pas?
Mooy dégg bu baax.
Yow yaa ngi moytuloo Franc li daloon Sa Thiès diggante.
Jërëjëf. Bi ñu tasee léegi, dégg nga ni mu wax ak man. Donc il sait ce qu'il fait, parce que dafa peese ampleur bés bi ak ampleur combat bi. Mooy Pikine ginnaaw Boy Niang mi ne ci combat maa fa des. Est-ce que ça serait normal que Franc ñëw li mu bëggoon lépp am ko? Déedéet. Eumeu Sène doit sauver l'honneur, mais nag il fera face à un jeune très dynamique, très ambitieux. Tey ñun ñëpp dañu yaakaar ne que tey Franc moo ëpp doole Eumeu Sène à Ziguinchor, mais tey li Eumeu Sène dara na ci ful, man mii foogu ma woon, parce que am na rumeur ñun yu ñu jotoon bien avant. Du dëgg doolu?
Waaye.
Mais tey Eumeu Sène weddi na rumeur yooyu. Maintenant Franc mu ngi ci doute, su ko waxee ak su ko waxul, mu ngi ci doute. Man Alaaji Buur maa la wax lii, mooy li mu yaakaaroon bi mu jàkkaaroog Eumeu Sène, Eumeu Sène communiqué wul noonu. Dafa jàppoon ni Eumeu Sène comme noonu rek da ngay ñëw wax wax mu ne waa baax na ree nangam nangam. Mais Doudou, maa ngi gis Eumeu Sène xool Franc ci ay bët yu perçant yoo xam ni dama ni kii bu reyante Franc jotoon tey mu reyante moom. Combat bu Franc war a gën a waaj la, surtout psychologiquement, parce que ki muy bëreel est un rusé, ki muy bëreel est un lutteur très expérimenté. Très expérimenté mooy bés mënatu ko jaaxal. Ku bëreeg Balla Gaye 2, bëreeg Modou Lo, bëreeg Gris Bordeaux, bëreeg Lac de Guiers 2, bëreeg Sa Thiès, bëreeg Bombardier, maanaam bés mënatu la jaaxal. Eumeu Sène xam na bés, mën na bés, mais Francky est un jeune, Francky est un gladiateur, Francky arme de destruction. Donc nag li ma koy conseiller man buur mooy na faxe rectifier le tir psychologiquement. Lu làmb ji di gën a dem, li mu permettre Eumeu Sène tey, su ko permettre tey ci beneen gisee, Eumeu Sène dina toog ci kaw Francky. Mais Francky bu ko rectifier, gis naa ci moom état physique bu doy waar boo xam ne bu Franc bëreeg Eumeu Sène, li mu bëgg bëree ak moom, Eumeu Sène du doy.
Mais bu jàngat bu ndaw bi ma def mooy que même bien bien avant yow ak Fadam, communication bi ngeen amoon mooy que Franc am na loo xam ne ko waxee Eumeu Sène, Eumeu Sène dina ko dóor, dinañu xeex.
Waaw.
Ndax Franc sukkandiku woon ci loolu ba bëgg a toucher Eumeu Sène ci ay wax, dem na wax ba mu mënatul, mu teg micro bi ne ko nañ ko maye Franc, Eumeu Sène toujours.
Léegi waa léegi Waa léegi nag Eumeu Sène bunt boobu mu ko tëjal moo ko causé problème. Bunt bi la tëj. Si toutefois que Franc avait réussi rek loolu mu bëggoon mooy que Franc dafay laal orgueil bi ba yegg ca.
Ok.
Mais Eumeu Sène à tout moment mu ngi éviter Franc laal orgueil boobu. Parce que xam na ni que saa bu ñàkkee combat orgueil boobu moo ko xañ. Mooy day ñëw man ak yow. Mais en tout cas il est prêt. Xaw ma si yéen may dégg wala ou pas.
Dëgg la
Donc Franc a le droit de ne pas tomber sur son piège, d'être très constant et très concentré.
macha Allah.
Xam ni ki muy dajal cuunewul te néewul doole. Bokk na ci ñu dàq bëre ci làmb ji. Te ni ma ko gisee ni néewul doole de. Wax dëgg Yàlla yonent bi néewul doole.
Jërëjëf. Kontaan nañu.
Jërëjëf. Di jox gaay rek incha allah le 24 rendez-vous diggante Ada Fass ak Liss Ndiago incha allah ca 2STV.
Incha Allah jërëjëf.